Salaamaaleykum waa Forza Barça TV Sénégal, ñoo ngi ziar ñëpp, di béggee ñëpp, di ñëw yéen ci information bés bi tey jii di samedi 6 août 2022. Waaye laata loolu, ñoo ngi ñaan képp koo xam ne gan nga ci page bi te abonné go, nga abonné te laal cloche de notification, bu ko defee suñu yeneen vidéo yi ñu nga bokk suñu koy njëkk a jot. Ñu door information bi, doore ko ak programme championnat yi nga xamante ne tàmbali na démb, ndorteel football, ndorteel championnat yi nga xamante ne tàmbali na démb. Ñu doore ko fa la na la ca Ligue 1 bu de France. Démb na première journée bi diggante Lyon la ak Ajaccio, waaye nag ki nga xamante ne mooy Lyon moo door Ajaccio 2 bal ci 1. Bokk na ci ku dugal seen bii ne mooy seen attaquant boobu de Lacazette, jógoon fële ci Arsenal daal di ñëw ci Lyon, te jógoon Lyon sax la jóge woon daal dem fële nga xam ne Arsenal, moo defa retour am nag di marqué na retour am, ndax dugal na ci ñaari bi yooyu Lyon dugal, Lacazette dugal na ci benn bi ca penalty. Championnat France bi nag tey jii dañu wóyale ci bu 15 heures jotee, Strasbourg dana daje ki nga xamante ne mooy Monaco, Clermont daje ki nga xam ne mooy Paris Saint-Germain bu ñoom Kylian Mbappé, bu ñoom Lionel Messi ak bi ñoom Neymar. Ñoo ngi ci xaar tiro boobu noonu nag. Bu ñu jógee France, ñu dem fële na la ca Angleterre, wax ci tamit seen début championnat. Match bi doxoon démb ci diggante Crystal Palace ak ki nga xamante ne mooy Arsenal, équipe Arteta bi. Ki nga xamante ne mooy Arsenal nag moo dóor ki nga xamante ne mooy Crystal Palace 2 bal ci dara. Ku dugal seen biir bokk na ci kii di Martinelli ak ki nga xamante ne mooy Xhaka, di international anglais boobu noonu di football ci Angleterre. Man loolu la muy def di pied gauche. Ki nga xamante ne mooy Xhaka nag moo dugal li nga xamante ne mooy deuxième bi. Championnat bi nag moo ngee dox na nag jamono ji ni ki nga xamante ne mooy Fulham mu ngi daje ki nga xamante ne mooy Liverpool, naataango ñoom Mohamed Salah yi. Jamono ji sax mën nañu wax ne tàmbali na, match bi ngay daw. Bu 14 heures jotee, Tottenham dina dalal ki nga xamante ne mooy Southampton, Bournemouth dina dalal ki nga xamante ne mooy Aston Villa, Newcastle dina daje ki nga xamante ne mooy Nottingham Forest, Leeds United dina daje Wolverhampton. Bu 16h30 jotee, ki nga xamante ne mooy Arsenal, mooy Everton dina laale ki nga xamante ne mooy Chelsea bu Edouard Mendy. Ñi ci xaar nag début ki nga xamante ne mooy Kalidou Koulibaly, international sénégalais bu ñëw ci championnat bu bees bi. Tey bu 16h30 jotee, ñoom ak waa Everton dinañ daje. Ñu ciy xaar ki nga xamante ne mooy Edouard Mendy, suñu góol bi, ak ki nga xamante ne mooy Kalidou Koulibaly, suñu défenseur international boobu noonu. Ñu jàll fële ca Allemagne, wax ci ki nga xamante ne mooy Sadio Mané. Démb nag début championnat Dakar réussir na ko lool, ndax ki nga xamante ne mooy Sadio Mané bokk na ci attaquant yi nga xamante ne ñoo dugal démb ci biir. Ki nga xamante ne nag mooy Bayern nag moo dóor ki nga xamante ne mooy Francfort ci 6 bal ci 1. Sadio Mané nag wane na fa boppam, décisif na lool, ba tax na ñëpp a ngi koy ñaanal ni mu tàmbalee ne mu daal di koy continuer. Sadio nag daal dina fësalaat boppam ci jongante première journée yi, ndax bu ñu seetloo ba mu nekk Liverpool ba léegi ni chaque première journée championnat Sadio Mané dina dugal. Loolu nag xëy na mu nekk record ci moom, ndax jàmbaar la lool ci suñu ñaancoo bii di Sadio Mané. Waa Allemagne nag bëgg nañ ko lool, ndax démb match ba jeexee dafa yéeg ci kaw supporter, ci supporter da ko nekk la fekk ji leen ci kaw, di woyandoog ñoom, di feccandoog ñoom. Ñu ñaanal suñu gaynde gi di Sadio Mané ndam li mu am démb mu bañ fayam, mu continuer ba championnat bi jeex. Club bii di Barcelone wax ci seen góol bi di Neto, moom dina signé ak ñi nga xamante ñoo Bournemouth. Neto nag mooy di nekkoon deuxième góol Barcelone bi, moom dina signé ak ñi nga xamante ne ñoo waa Bournemouth nekk fële ci Angleterre. Waaye nag duñ fa jógee te waxuñ ci ki attaquant Gabon bi di Aubameyang. Ñoom nag waa Chelsea ñoo ngi ciy dox pour jënd. Ginnaaw ba Chelsea jaayee seen attaquant bi di Lukaku, amuñ beneen joueur ba nga xamante ne mën na kaa remplacer ku dul Aubameyang. Ñoom moom lañ yaakaar ne war na mën a remplacer ki nga xamante ne mooy Lukaku. Ba tax na ñoo ngi négocier ak Barça pour jënd attaquant bi di Aubameyang pour yóbbu ko foofu ne mu doxal. Jërëjëf waa Forza Barça TV Sénégal, ñoo ngi ñëwaat ak yéen ci information ci kanam. Dina ñaan na ngeen wéy di abonné, di like, di ñoo ngi ñëwaat ak yéen ci résumé match championnat yi. Bu ci jeexee lépp luñ ci amaat danañ leen ko jàllale, résumé match yi ak bi yeeg yëpp, incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf.